Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ama baxdu, laqad xalaqa allahu al insana li yaxbuduhu wala yushriku bihi ahadan. Qala azza wa jalla fi muhkami tanzilihi: wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa liyahbudun. Wa hadihi al ibada la tasixu illa bi baxdi maarifati billahi tabaraka wa taala. Qala subhanahu wa taala fi alhadis alqudsi: taarifuni qabla an tahbudun, fa in lam tahrifuni fa kayfa tahbudun. Wal insanu kaana haarifan bi rabbi. Qala subhanahu wa taala: alastu bi rabbikum? Qalu bala. Wa hadihi al aya tadullu ala anna al insana lam yakun jahilan bi rabbi fi zalika al alam, wa innama aradtuhu hujb fi alami nasut hatta nasiya rabbu allasi kaana yaarifuhu, walakin allaha. Waaye ci ñan? Mooy ñi nga xam ne won nañ leen ñu gis-gis gu leer nañ, ñooñu Yàlla feeñ na ci ñoom feeñ goo xam ne dootul nëbb ba ilaa yawmil qiyaama. Alhamdulillah, ñun Yàlla boole nañu ci keppaar boobu. Kon su ko defee lislaam ak mbóotam, yaakaar naa loolu moo doon thème bi. Lislaam firee nañ ko firi yu bari, waaye firig borom daaru mooy lislaam mooy laa ilaha illallah. Njëriñam mooy mbóot ma. Di wax ne al tasawufu mooy madrasa a taskiyatu nafsi, mooy école bi ñuy yaree bakkan yi pour yóbbu ko ci Yàlla. Déglu le, mu ne tasawuf mooy madrasa taskiyatu nafsi, école la bu ñuy tarbiye nit ki pour yóbbu ko ci Yàlla. Kon ci madrasa boobu lañ nekk, benn diplôme lañ fay jëlee bu Yàlla reconnaître di ci gërëmee jaamam. Loolu mooy tawxidul ilahiya, mooy njëriñal l'islam. Bu la neexee nga ne moom mooy jëmm ji, waaye l'islam mooy ruuxu gi. Tasawufu mbiram xol la, l'islam mbiram ruuxu la, parce que mboolem nasaan gi ci jëmm la sax, te la koy dindi ci nit ki ba mu set wecc, loolu mooy tasawuf, yarub tasawuf. Muy nasul lawaamaak al amaara bi suu'i, nasul mutmainaak, parce que doyut foofu la sariya xem ba nga yegg ci nafsul mutmaina, irji'i rek moo ci topp, irji'i ila rabbiki radiya al mardiya. Moo tax Yàlla irji'i ila rabbiki, del dëppal dellusu, parce que sariya doyut. Wala góor gi ba mu ñu koy jàngal mu ne Yàlla ba mu waxee ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila, yéen ñi gëm Yàlla ragal leen Yàlla te wuti wasila. Mu ne loolu li muy tekki mooy da ngay jàng ba jeexal téere yi, mën a julli, xam at yesa aju yépp, nga teg ko dem uti wasila bu la yóbbu ci Yàlla. Wasila ku ko ñàkk soo ëllëgee Yàlla mu ne duma wax ak yow. Wattabi sabila man anaaba ilayya suma ilayya marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yow mi jëm si Yàlla, Yàlla mu ne wu xoolal gaa yi nga xam ne yegg si nañ ci man, nga ànd ak ñoom ñi indi la ba ci man. Ñooñu mooy ñan? Mooy ñi yar ruux di ko yóbbu ci Yàlla. Kon alhamdulillah bi ñu Yàlla boole ci keppaar boobu. Xam-xam bii nga xamante ni moom mooy maarifatu billah, muy xam-xam xam Yàlla, nga xam ne min ladun aadama ila nafaqati fi sóor daf fiy des, du fi jóg mukk. Xam-xam boobu tey moo tàbbi ci keppaar bii. Kon la say njëriñ mooy tawxiid. Tawxiid nag dañuy wax ne soo buggee toog ci seesub tawxiid, mu ne dàqal gis leneen lu duhut Yàlla, yëg leneen lu duhut Yàlla, dund leneen lu duhut Yàlla. Te xam nga arifu billahi fa muy motee dëgg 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 mooy ci tawxiid rek lay motee. Te tawxiid neexut waxtaanee, parce que looy dàq ba ne bokku ci lan la, loo ciy génnee amul.
Bay daan na wax ne sax asayru ilallahi ay yantahi, maanaam dox dem ci Yàlla am na yemukaay. Mooy nit ki su jëlee askaaru tarbiya gindee ko mooy yemukaayam, waaye sayru fillaahi moom amul yemukaay, parce que nit ki dafay dox ci boppam. Dox googu muy dox ci boppam moo tax ñu ne la sayru fillaahi amul yemukaay. Daanañu wax ne tamit njëriñal xam-xam mooy nit ki yegg ci dayoob mën a dundal li Yàlla def ci moom, te loolu yombut. Moo tax xol moom la Yàlla reconnaître, te xam nga xol lañ say lépp lépp du mat mukk lu muy dangaa jóge ci xadara boobu, waaye nga ñëw ci ban xadara? Xadara bi nga xam ne dañ lay wax ne la gis-gisi xol. Góor gi mu ne ñu dañuy nax rek, xol gisul dara. Waa ji wax ne Yàlla bëti xol lañ koy gisee, laaj ko ba xam bëti xol la muy gis mën nañ ko làmb daj ko wala mënuñ ko làmb daj. Su fekkee ne la muy gis mënuñ ko làmb daj ko, kon lan lay gis? Su fekkee ne la muy gis xol la muy gis mën nañ ko làmb daj ko, loolu lan la? Moo tax mu ne xol gisu dara, dañ fay yégee wala dañ fay yéegee moom xol. Moo tax sariya bi mu la waxee demal jàpp, nga dem raxas loxo, raxas tànk, raxas cër yëpp. Pourtant cër yooyu ngay raxas am nañ kilifa. Cër yi ngay raxas am nañ kilifa, waaye noo def ak seen kilifa? Seen kilifa gi mbaa set na? Moo tax sharia ak xaqiqa, feek xaqiqa reeru si yow doo xam sharia. Ndekete bi mu lay jàngal njàpp sax mu ngi lay jàngal nit ki fan la war a tàmbalee setal boppam pour mën a yegg ci kaamilul insaan. Mais loolu soo amul xaqiqa mënoo koo xam. Xoolal rek péeb Yàlla bi, lépp lu ñu daan lépp, moo xam alquran la, moo xam hadis la, moo xam waxi góor Yàlla yi, ci benn miisaan ngay delluwaat mën a lijjanti wax yépp, muy al miisaanul xaqiqa. Foofu ngay déggee, foofu ngay amee connaissance sa diggante ak sa borom, ba tax wax yu jóge ca péeb Yàlla ba xol bi mën di ko capter, parce que dafa am ruuxu goo xam ne ruuxul aywaaniya la. Ruuxul aywaaniya ak ruuxul bachariya bokkuñ. Ruuxul bachariya soo sa xasee yëgg, nit ki dafay dem ba yëgg aalam boo xam ne xibaar yi jógee asamaan dafay wàcc ci xolam. Ruuxul aywaaniya soo sa xasee nekk, mooy nit ki amatul intermédiaire diggante moom ak maanaam boroomam. Moo tax il faut que tarbiya am. Nit ki ruuxul aywaan rek lay judduwaale. Moo tax léeg-léeg nit ki dafay gént, mais li muy gént mënu koo xam, parce que message bi xol bi ko war a capter amul puissance pour mën koo capter pour séddale ko. Léegi nag ñoo wax ñu ruuxul aywaan yi ak ruuxul bachariya. Moo tax bi mu lay jàngal sax xam-xam daf lay wax ne la bul soreegum, lépp luñ la wax si xam-xam tàmbaleel sa cat ko wari ba sa weewi dara génnut la. Mu ne jëlal rek bi ñu lay jàngal péeb Yàlla bi ci Jibril, Mikail, Israfil, Hasrail. Mu ne loolu cëru borom jamono la. Kan mooy Jibril? Mu ne ñu Jibril mooy xel mu sell. Waxtu woo demee ba xam ne xel mi bakkan rëcc na ci, seytaane rëcc na ci, àdduna rëcc na ci, bànneexi bakkan rëcc na ci, boobu xel Jibril la. Mën na dem ci péeb Yàlla ba di root xam-xam di joxe. Loolu la ñu daan wax. Mu ne Mikail garaat la, soo sa xasee toll yow yaay nattukaayu jamono. Fi sa xam-xam toll foofu la xam-xamu jamono toll. Moo tax Mikail dëgg mooy borom daal. Fi mu toll tey ci xam-xam foofu la ñuy natt jamono. Sa yar gi mooy yar ñëpp, sa xam sa jëf ji moom la ñëpp di roy, kooku mooy Mikail. Mu ne jëlal Hasrail. Hasrail mooy kii teeyal bakkan yi, mooy koo xam ne su ñëwee ña doon jëw danañ bàyyi, ña doon ñaan danañ ci génn, ña doon rëy rëylu danañ ci génn, ña doon jël alali jàmbur danañ ci génn. Kooku mooy Hasrail, mooy kii teeyal bakkan yi. Mais lii daraja la, maqaama la, foo koy fekk.
Ci jëmm wali Yàlla bu mat sëkk nga koy fekk, ki tarbiya jaam di leen yóbbu ci Yàlla. Mu ne jëlal Israfil wax nañ leen ne mooy wal buftu bi ñépp dee. Gis nga Israfil su waree buftu bi bakkan yëpp dañuy dee. Mu ne bari na nga toog ci jotaayu wali Yàlla mu kaddu googu nekk kaddu jas bu dugg dëggu génnee ci lépp lu doon ayib. Mu ne kaddu googu moo rey mbooleem bakkan yi li nekkoon ci bakkan bi. Mu ne kon jëlal péeb Yàlla bi, ñeenti ñi ñoo ci ñoo gannaaw Yàlla, ñeenti ñi ñoo sa si péeb Yàlla bi. Mu ne ñeen ñëpp maqaamay wali Yàlla yi lay tegtale rek. Daanañu wax ni tamit nit ki ruuxam Yàlla bi mu ne nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa leen gën a jege seen buumi xale. Mu ne déedéet, moo amal jëmm ji dugg ci biir jëmmam, di ci kàddoo, di ci waxee, di ci gisee, di ci doxee. Kooku su xasee génn dara dootul dox. Moo tax mu ne ruuxu mooy lekk, ruuxu mooy naan, ruuxu mooy dégg, ruuxu mooy gis, ruuxu mooy jàpp, ruuxu mooy dox. Mu ne luy màndarga gi, mu ne su xasee génn lépp day taxaw. Yow yaay yow doo dee. Aari bi ne ah jàngee ci école yii moo boo xalimaak daxala am qur'anul karim, kooku laa yamassahu illa al mutahharuna. Am qur'anul asim, am qur'an boo xam ne fii lawil mahfuus la. Li yëpp ay alquran la. Benn bu ne classe la boo xam ne dafa am leçon yuñ fay jàngale. Su ko defee ñu dem wëri ko. Ñaare ba mooy jàngal nañu kaxaaba, jàngal nañu aj, jàngale nañ koor, jàngale nañ julli, jàngale nañ mboolem xeeti ibaadaat yooyu. Ndakate borom daaru lam ñu doon wax ne lu ngeen soxla xool leen ko ci seen bopp, su ngeen ko gisul seen bopp tawhid day dàqu. Jëlal aj rek, loo si jël rek nga détaillé ko benn par benn, lenn lu ne jox la piib aarif bi, aarif bi toog. Kon su ko defee dañuy daldi tënk foofu di ñaanal sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane, Yàlla wéeral ay cëram te guddal fanam lool. Ah, su ko defee xam naa ne dors biñ jëloon pour waxtaanee ko sax du mot, waaye nag mat na sëkk. Bég nañ, kontaan nañ. Ñu ñaan Yàlla jëmu ji di Cheikh Mandoumbe, liggéey bii nga xamante ni ci la ko Yàlla sóob, Yàlla na ko ci Yàlla defal barke bu ànd ngërmande Yàlla. Kon nag maam Cheikh, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ñoo ngi daaneel foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.